Alquran ci wetam fonk ko. Boo liiree bàyyi ci leetar bi mu bind magam Alxaaji Babacar, bokk na ci yim koy wax ne ci laay soññ nit ñi. Gannaaw mu waxee laa axmilu naasa illa ala taqwallahi fi sirri wal jahri bi imtithaali awaamiri, di nga fekk ci biir mu naan wa tilawati alqur'ani, jàng alquran, jàng ko ngir jaamu Yàlla, waaye jaamu ko ngir rootee ci mbaax mi nga xamante ne mi ngi ci alquran. Ba tey it moom Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ci téeréem Bayaan wa Tabyin ne ala tijaaniyi an yakuna qawiya silati bilqur'ani dirasatan wa taamulan wa tafsiran. Képp koo xam ne taalibe tijaan la, war naa am relation bu rafet digganteem ak alquran, di ko jàng, ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Jàng leen alquran, ndax alquran kat am na ay ñooñam yoo xam ne bés penc moom moo leen ni rambu. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku jàng benn xaraf ci alquran dana ci am payoor ak Yàlla, benn payoor dana dem ba 10 payoor. Mu ne waxuma alif laam mim xaraf la, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, mim xaraf la. Kon yooyu ay payoor yu bëri bëri la ci képp koo xamante ne dafa jàng alquran ba mu jeex. Ba tey Mawlana Cheikh Ibrahim di wax itteewoo bi nga xamante ni taalibe yi war nañ ko itteewoo alquran, mooy wax na ci benn leetar ne moom jëf ak yiw yëpp moom essayé na ko. Hada wa inni jarabtu a'mal alxayri kullaha wa lam ajid wa ma raaytu afdala min tilawati alqur'ani. Jëfu yiw yëpp def naa ko, waaye gisuma ci lu ëpp ngëneel jàng téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Teg na ci yeneen, mooy wa mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa mahabbata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gisul lu mel ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal istigfaara, gisul lu mel ni di jéggalu Yàlla, ndax yooyu yëpp Yàllaa ko digle, wa mahabbata salihina, bëgg nit ñu baax ñi, wa saaya fi nafi lxalqi, di dox ngir jëriñ jaamu Yàlla yi. Yooyu yëpp mi ngi ko dajale foofu, waaye lim ci ubbee rek mooy gisul lu mel ni jàng alquran ngir Yàlla, waaye di ci ut Yàlla, ndax Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng bi war na, ndax yonent bi moo ne iqra'u alqur'ana, waaye di ci tadabbur tamit war na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaabi. Téere boobu nag ma ne tijaani yi ci boppam seen tariqa daf leena waral ne war nañoo fonk jàng alquran, waaye bu ñëwee ci Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy raisu taifati wa sayiduha, danañ fekk jagle yu kawe kawe yi nga xamante ne am na ko ci digganteem ak alquran, te mooy mawdu bi, mooy itteewoo bi bàyyi itteewoo alquran. Lu ci njëkk jiitu ci mooy mokkal bi mu ko mokkal. Mawlana Cheikh Ibrahim Yàlla may na ko mu mokkal alquran ci ay at yu néew, ci riwaayatu Warshin. Mu nekk nettal nañ ci ay xissa yu bëri, bugguma cee jaar, waaye xissa yëpp lenn rek lay tegtale, mooy ne ba muy mokkal alquran boobu ndaw la, te loolu moom waxal na ko boppam. Am na benn muqaabala bu mu def ak Abdul Karim Niyazi ci Saudiya, gannaaw bi mu waxee ne ko man maliki la, dañuy jàngal xale bi téere bu mokkalee alquran ba pare, téere maliki yi, wala ñuy jàngal ko lenn ci alquran. Daf ne ko waaw kay, comme tudd nga mbiram alquran, damaa bugg nga wax ma yow sa itteewu alquran nu mu demee, nooy sonnee ci alquran. Bàyyi na ko: awalan adkuru taxaddusan bi nicmatillahi anni xafidtu kitaab Allahi wa ana sagiru sinni wa lam azal axfaduhu ila al ana. Mu ne njëkk rek damay wax ngir waxtaanoo xéewal Yàlla, wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Te loolu ci buntu sant Yàlla yi la bokk. Sant ak làmmiñ mooy sant Yàlla, waaye xéewal bi tamit nga def ko ci lu neex Yàlla. Ashukru sarfu al abdi ma awlaahu mawlaahu min naamaahu fi ridaahu. Def xéewal yi ci lu neex Yàlla ci la bokk. Bàyyi mu ne damay wax ngir waxtaanee xéewal Yàlla, ne man damaa mokkal alquran te fekk ne boobu ferantal laa, tout tànk laa, te ba tey nag maa ngi ko mokkal. Walam azal ahfaduhu ila al ana. Lu ko may sax boobu mu mokkal alquran te fàttewu ko benn jamono ci jamono yi, mooy ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim daf doon baagante ci dërëg alquran di ko jàng. Moo tax mu ne ko: wa axtimuhu fi kulli usbuin marratayni li anni aqra'u subuan fi lmasxafi summa uidu alqiraata fi lleyli walakin hadihi min xifdi. Danaa ko jàng bëccëg ci tariq subu bi nga xam ne xam ngeen ko, bikrun uqudun yunusun subhana wa shuara yaqtinu qaafun baana, nga xam ne ñeneen sax dañ ko tënk ci famille bi shawqin, déparé ci fatiha ba ci maida, jugee ci maida ba ci Yunus, jugee ci Yunus ba lisra, jugee lisra jëm ba shuara, Dem ba wasaafaati, dem ba qaaf ba naas, noonu la ko doon jàngee ci semaine bu nekk. Mu ne loolu may na ko alquran gi sax ci moom. Mu ne ko bëccëg noonu la koy jàngee, waaye bu guddi jotee dana ko jàngaat comme noonu, waaye jàng bi mu koy jàng guddi daf koy tari ci mokkalam la koy jàngee, du ci tënku ci benn, du ci tënku ci téere, waaye daf koy jàng ak mokkalam. Loolu may na ko alquran bi sax ci boppam bi diir ak dundam. Mu wax ne ko nag ñun muslimin yi nga xamante ne ñoo dëkkee fii côté Afrique, nit ñëpp xam nañ itte bi nga xamante ne moom lañ jox alquran. Ba mu ne ko li ci gën a yéeme sax mooy ne ñu bëri ci ñooñ mokkal ko, ñu ci bëri xamuñ sax maanaa baat.
Olof Njaay dafa wax leen ay question yu ndaw rek laay sànni. Olof Njaay dafa wax ne, nu ma koy waxee bés bu nekk, lu Yàlla lu maye nangu ko. Déedéet, ba Yàlla am na lu muy maye te du ko nangu ba pencam Yàlla. Waaw, boo leen ñëwee ci bàyyi ngeen koy xam nag. Bugg naa nag ngeen dem ci jàngkat yi, ustaas yeeg borom xam-xam yépp, ngeen laaj ko ne daa am benn waay ju wax ne Yàlla am na lu maye te dootu ko nangu. Laaj la de, Yàlla am na lu maye te dootu ko nangu. Waaw, loolu nag bugg naa ñu laaj ko nit ñi. Waaw, maa ngi waxaat tamit ne jaamab Yàlla yi ci boppam, bi ma demee woon rajo boobu ma doon waxee, waa ji ne dama dégg ñu ne Yàlla dafa may lépp yonent bi. Ma ne ko loolu la sëriñ bi wëy, waaye Yàlla mayut lépp yonent bi, may na ko lépp ba mu des lan? Mu ne ma lu des. Bi émission bi jeexee ñu génn, dama ne ko yàllaam ji li tax yonent bi ne ko yaa rab, looloo des, te loolu dañ koy lijjanti ji. Waaw, ma ne ko yaa rab, li tax Yàlla yonent bi naan yaa rab, am na lu ko Yàlla mayut. Waaw, loolu noonu boo xamee yonent bi dëgg di nga xam lu ko Yàlla jox. Cheikh Tidiane tamit dafa wax ne lépp lu yonent bi tuur maa ko jël ba Yàlla di Yàlla ba pencam yonent bi ba pencam Yàlla. Waaye moom it am na lu ko yonent bi joxul, ndax cheikh yonentu lay dëggal, cheikh yonentu lay dëggal. Bu fekkee ne nag général nga may général, général bu ne du hôtel monomu général am, kon nga wetti sa garaat bi. Kon lu tax cheikh di hôtel yonentu? Kon am na lu mu ko joxul. Baye Niass lu muy garaaw garaaw dafa toog bés ci tarbiyaam bu njëkk, comme ni ko Baye waxee ci kaset ngeen ñëpp ngeen di dégg, mu ne man daal damaa toog ci sama sayru yu njëkk ya, may toog ba ci yàgg ne Cheikh Tidiane daal fan la jaar ba mën ma, fan la jaar ba doon sama sëriñ. Loolu Baye toog na di ko xalaat ay jamono ne fan la Cheikh Tidiane jaar ba doon sëriñam. Toog nee na ay jamono muy laaj fan la Cheikh Tidiane jaar ba doon sëriñam. Loolu ci kaw suuf kenn du ko tontu Maolana Cheikh Ibrahim Niass, ndax kum fi fekk moo la sut. Question boobu Yàlla rek a koy tontu. Question boobu Baye yor na ko ay at, moo ko waxal boppam, waaye amul benn doomi aadama bu mu doon nokkel ci kaw suuf bu ko mën a tontu loolu. Nee na mu toog ba ci yàgg Yàlla tontu ko, Yàlla tontu ma ne mooy sa wasaatatu, maanaam waaw, xaw ma nan la aw ni koy waxee. Nee na nag ci la ne ah boobu nag la bàyyi ñàkk a may ngelaw lu mu bëgg a tuuti, lu mu tuuti tuuti mu jaar diggante mook Cheikh Tidiane. Moo tax bàyyi rek.
Alhamdulillahi ku Yàlla jox dal nga xam.
Dëgg la.
Kum xañ billahi dootoo xam Seyxi Baay Ñas. Seyxi Baay Ñas bañ ko xamee la ñàkk wéy.
Yes.
Ñas moo di mbër ma Yàlla jël def ko imam.
Yes.
Seyxi Baay Ñas bañ ko xamee la ñàkk wéy.
Maa ngi ñëw, li nga wax dafa neex.
Ñas moo di mbër ma Yàlla jël def ko imam.
Xaaral ma leer ko tukulóor yi dégguñ loolu, olof la ci tukulóor yi dégguñ olof. Dégg nga, mu ne Baye Niass bañ ko amee la ñàkk wéy, maanaam la ñàkk ji wax ju garaaw, ba ñu amee bàyyi la ñàkk.
Ku ko xam kay sant ñu war buñ naago kay.
Ku dee dina wax ak ku fi ne.